Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Sëñ Abdou Khadir Ndiaye waxoon fi wax joo xamante ni yenn Sénégalais ne lan moo tax mu wax wax ju rëy ji ba ñenn ñi doon ko mettitlu, génnoon nag ba leeral ko. Kon xam ngeen ne kon moom moo nekk ci dëgg. Nee na ma seet duma ci kaf, seet duma ci ree. Nit ki ba may seetloo la nekk ci yow laa lay wax. Mbokki kii jàmbaar la, borom xam-xam la, waaye ku ragal Yàlla la. Mu dëkk ci dëkk bu sell bii nga xamante ni moom mooy Touba. Sëñ bi, am na lu rëy loo gisal Sénégal, mais bala ñoo dugg ci loolu dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Abdou Khadre, ñoo ngi lay ziare. La ilaha illallah. Béjjën bi de béjjën bi koy informé.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ dégg, ñoo ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu wér, di nuyu sëñ Medoune Male nga àndal, waaye di nuyu mboole mbokki réew mi, mboole mbokki bitim réew yëpp, di beral nuyoo ak cant nag sëñ dégg mboolem ñi nga xam ne dañuy safoo suñu jëmm te yàkkam ci suñu jotaay ci yéen, ndax bari nañ ci ay doomu aadama te joxuñ leen suukar, joxuñu leen, sexaluñ leen it xorom, sexaluñ leen lem. Yàlla am seen fay, Yàlla nañu leen fayal ci barke Alxuraan. Di tàmbale suñuy kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuhi bi tadat illa kasfi asrarin bi baatinihin tawat wax yaa ilahil xalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxayumat. Bismillah sëñ dégg.
Ah, tey waxtaan ni fi ma bëgg ñu njëkki ko, jaaru martaba bi mi ngi toj, jaaru martaba bi mi ngi dimbali surtout ñi nekk ci yeneen réew yi. Mais balaa boobu, seet saa su nekk nga wax ci loo xamante ni rek nit ki day ub li nga xamante ni moom mooy boppam. Tey yan leeral nga mën a andi ci li nga xamante ni mooy gis-gis ak joxe sarax?
Jërëjëf sëñ dégg. Dégg, wax naa la ba tàyyi, seet su ma ko mënul tooñ.
La ilaha illallah.
Dégg, seet gëstu naa ko, dondu naa ko, am naa xaas.
La ilaha illallah.
Dégg, bis bu ne ma wax ko, dama am cër ci jinne.
La ilaha illallah.
Te seet na ku ko wax ñépp maase xam ne mbiru jinne la.
Allahu akbar.
Dégg, bëgguma muy gën a lekk suñu temps, waaye sama maam naka la bokkee ci jinne leeral naa ko ba tàyyi. Buñ ci yemoon rek war a dàq seet ci biir réew mi, waaye yemuñu ci. Dégg, bi ma amee 7 at lañ ma dugal Saalum, ba 2015 laay door a ñibbisi fii ci dëkk bi.
La ilaha illallah. Yàgg nga Saalum de.
Moo tax ma xam lépp. Dégg, xam-xamu tegtal nii rek, waxuma sax seet ak yi, waaye xam-xamu tegtal ci jëmmi boppam, suñ ci defoon émission, yaakaar naa ne mboolem sëriñ suy génn seen internet dañuy dagg seeni kuréel ñëw jébbalu. Billaahi.
Allahu akbar.
Dégg, seet xam naa ko diir bu yàgg te dugguma ci asraar.
La ilaha illallah.
Dama ko fowantoo bi may gone.
Kon seet nga njëkk a man.
Dama ko fowantoo bi may nekk gone.
Allahu akbar.
Doon naa seet te defuma asraar, fayekuma ci dara, ci gratuit laa ko doon defee, di ko fooyee nii. Loolu nag bala nga cee mën a xam dara, dégg nga dugg bawal. Dee sax dee laax de, ku war a dee ci koñ bi fooyee naa ko ba tàyyi. Xëy na diw nangam ak nangam, ñu doxi fan kooku wàcc liggéey.
Man kay dégg naa da nga naan jékki-jékki naan bàyyi diw day faatu.
Billaahi, te noonu lay amee.
Allahu akbar, allahu akbar.
Dégg, dama doon fekk nit ëmb doomam, ma ne ko doom ju góor tuddee ko Sëñ Abdou Xaadir wala tuddee ko diw, dara du ci dañ.
La ilaha illallah.
Te yooyu yëpp dégg bi ma koy def seetaguma. Man la njëkk a dégg ci réew mi, dégg ma génn na maay wax ci seet nit di la leeral say mbir yëpp ba leeral la ban njiitlaay nga war a njiitloo. Dégg, man maa waxoon ne nit boo xamee njiitlaay bi nga war a njiitloo ay mbiram dox.
La ilaha illallah.
Nit koo gis dafa am couleur.
Est-ce que nekkul ne jigéen ñi tamit lu bari ñoom ngay ëpp li ngay kii ci yu mel noonu wala?
Ñoo ci ëpp. Dégg, danga maa dugal ci domaine boo xam ne dama ciy xóot, dama ko peeg. Billaahi la si dégg, damay wax nit di wax nit ba di ko wax aw fanam daa war a gudd wala dafa war a gàtt. Boo war a dem àjjana sax, boo bëggee buñ taxawee, billaahi buñ jàkkaarloo man la nitu àjjana nga. Boo lëggee bu saa taxawee dara du ci daj. Ba waree dem sawara ma toog fii wax la ko te dara du ci daj.
Mais loolu xanaa loolu kës fu la wala lan la?
Dama am xaas ci sëriñ bi. Dégg, boo duggee Touba da nga xam ne sëñ bi dama tibbal.
Daara ju mag nga fa tabax de.
Billaahi lazi, sëñ bi damaa tibbal. Wallaahi dégg, man suma asraaru damay tooñ. Seet kuy génn ci internet maa la ci man. Ku ko weddi na nga teg say téere te ñëw.
Jaaro nag, jaaro moom ñi koy liggéey bëri na, te jaaro jàpp naa ne sëriñ si ñëpp ko man, ñu néew ko ci mënul. Mais sa jaaro tamit, jaaro martaba bi, loolu lan la?
Dégg boo tuddee jaaro nag damay énervé wu.
Martaba bi laa ci lëmës.
Dama dégg nit ku génn seen site bii na jaaro maara bu ko yor moo ko jox, waxut dëgg. Dégg waxut dëgg, dégg waxut dëgg, waxut dëgg. Te billaahi lasi bu ma yëngalee, billaahi dana bàyyi ñaan. Dégg toogaat naa fi wax la ñaari maara yu ma fay, kenn ku ne ma wax la santam, aw turam fan la tàmbalee.
Ki nga njëkk a fay nu mu tudd ak fu tur wa tàmbalee?
Dégg waxoon naa la ki ma njëkk a fay. Aw turam boo ko dee bind xaalonk ngay tàmbalee, faal la sant. Te ku am cër la wax ne moom la ci kër sëriñ bi.
Ka ca topp?
Ka ca topp nee naa la woon Jóob. Aw turam boo koy bind a ngay tàmbalee. Émission yi lu ñu yàgg-yàgg dem leen toppaat ko, dara du ci dañ.
A ngay tàmbalee, nu mu sant?
Jóob la sant. Dégg ki toog fii nag daan ne maara bu fi yor jaaro moo la ko jox, waxul dëgg. Te billaahi bu ma yëngalee dana xam ne toogul ci dara. Dégg jaaro bi ma ci yor, ku ko mas a yor yeewut fii ci biir réew mi. Wax naa ko ba tàyyi, jaaro martaba, dégg ki ma ko jox, góor gi ko jox wàcc na liggéey, sura gii la dëkkoon, dundoon na 100 at ak lu teg. Billaahi lazi liggéeyu sëriñ bi la ma jox. Li ci Sëriñ Tuubaa liggéey moom la ma jox. Dégg jaaro boobu waxuma Sénégal waaye àdduna sax dañ koo xamul. Maa waxoon ne jaar la boo xam ne képp ko am famille bi nga bokk, bu leen neexee ak bu leen naqaree yaa cay jiitu. Dégg ci am-am, dégg ci kaaraange, dégg ci yëkkatiku, dégg ci fan wu gudd. Dégg yëpp ma samay mbokk de ñu ngi may seetaan te maa ci gën a nekk gone. Su ma ko waxee.
Yeboo suufu dëkk bi sax, ndax Touba moom xanaa lu fi waay di wax rek dëgg la.
Sama xel xalaatu ko. Lii ñuy gonte nii di wax dégg. Su ma noppee dama koy istati samay mbokk yëpp yi seetaan. Kon xanaa ñi mu ma toog fii naan ku ko am jiitu say mbokk ba noppi, jiituwuma samay mbokk ba noppi di istati loolu ñuy gis. Daara ji ma liggéey, ku xam sama benn mbokk bu ko mas a taxawal wax ma. Dégg. Jaaro martaba du jaarub àdduna, maa koy joxe ci àdduna rek waaye du jaarub àdduna. Xam nga lu ci yéeme li ma musta wax tey nag, yaa am sens pour ma leeral ko ci.
Leeral ma ko.
Billaahi jaaro bi dégg ku ko am boo doon ab wëyu, boo amee jaaro bi da ngay am martaba ci Yàlla, da ngay am yëkkatiku, da ngay bokk ci gaayu sell yi, saalihiin yi force.
Kon ku mu agressé rek sa affaire baax di kon.
Dégg génn ma ci jaaro balaa yàq émission bi.
Ñu dugg ci ndomba gi. Ndomba gi ndomba lan la? Parce que man gis naa mu ñuul kukku waaye gis naa mu bëri gaaw. Lii ndomba gi ndomba lan la?
Dégg. Dégg ndomba gi dama waxoon ne guerre bi ci Casamance, ndam lu rëy liñ ci amoon jamono yu ñu génn, buñ ko amee mën nañoo sant keneen bu leen neexee, waaye ku ñuy sant dégg nañ ma ci jiital. Billaahi militaire bu ma ko mas a jox nga dem guerre dikkaatoo musta am, te bu amee dinaa bàyyi jaamu Yàlla, dinaa bàyyi asraar, dégg dem sàmmi wala ma jaay yéet.
Lay ndeysaan, yaa ngi tudd lu neex, yéet.
Dégg kii képp ku ko am kenn mënu laa fakkastal ci àdduna. Du am mukk. Billaahi bu amee ma sàmmi.
Ci lan ak lan lay dox?
Dégg kii ndomba sécurité la, ku ko am ku la liggéey gis ko du jàpp, te ku la liggéey gis ko. Dégg ndomba la goo xam ne képp ku ko am yoon bu la neex jaaral. Bul tëdd ba guddi war a doxi sa yitte naan heure bi daa guddi, heure bu la neex jugal. Fu ay woyu nekk bul fa teggi naan fii ay woyoo fii taxaw guddi, jaar fa. Billaahi buñ la dàqee ma dagg sama kurus. Waxuma buñ la jotee de, dama ko jël. Dégg buñ la dàqee rek ma dagg sama kurus. Dégg muy ndomba goo xam ne ku ko am képp ku dem ci sëriñ di la liggéey nga teg ci bët, boo tëddee ñu wan la ko. Na doon sa baay, na doon sa yaay, comme ci man di doon, boo tëddee gis ko. Dégg ma ne woon nag bu la jiit fettee wala jaan kaay ma delloo la baaxul. Da ngay def politique wala da ngay yëngu ci wàllu aar, waykat nga wala lum ci man di doon, dégg ku ko am.
Waaw.
Dégg def loo ma kenn lu la neex, wax loo ma kenn lu la neex, waaye boo waxoon lu la neex def lu la neex, billaahi bu mujjee fee na ma bàyyi jaamu Yàlla. Dégg kii maa ko wóolu. Waaye dama koy teg de, waxoon naa ko de, dégg kii dama koy teg.
Dama koy teg parce que li muy def dafa doy waar.
Dafa jéggi na ko.
Sëñ bi, tey hémorroïde ak siti, ana foo jaar ak ñoom ak lan nga leen def ba tax na képp koo xam ne yor na ko rek nga dindi ko ci moom? Man ñaari jàngoro yooyu xam naa ne buñ la mënoon a rey génn la réew mi danañ ko def, parce que foo ko fekk éliminer ko ci nit ki ba mu tàqali ko ak moom.
Dégg, hémorroïde ak siti, damay wax ne Sénégal xamuñu ko. Mi ngi rey ñu bëree bëree bëri, rawatina hémorroïde. Lim rey ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll te bàyyiwuñ ci xel. Billahi, hémorroïde mi ngi rey bu baax te bàyyiwuñ ci xel. Dégg, hémorroïde nag, képp ku toogati fii ci réew mi wala bitim réew di ko jàmbat, yow la neex te ma ne fi. Billaahi, ku toogati di ko jàmbat, yow la neex. Dégg, li ma ci liggéey ak a gaaw, te nag liggéey bu simple la, naanin wu simple lañ koy naan. Hémorroïde, siti, tànk yuy ruux, dégg, bët yu lëndëm, feebaru saw, koo xam ne day saw sawee saw yu bari yu daje yuy jege estomac, yii feebar yépp, képp koo xam ne jël nga ko, boo ci amee benn te saafarawut, wooteel, dinaa dagg sama kuréel dem sàmmi. Billaahi. Muy garab boo xam ne nag, dégg, coono yi mett laa daj ci am ko. Garabu siti bu ma mas a liggéey, garabu hémorroïde bu ma mas a liggéey ci àdduna, bii ci gën. Dégg, baa yëng nga ne am na ay doomu aadama yoo xam ne ñi ngi fii ci dëkk bi, 15 jours la ñuy toog duñ dem wanag.
Waaw, am na.
Loolu naka la mën a baaxee ci wér-gu-yaram?
Ñàkk wér tawat la.
Loolu bàyyi tawat yi la. Xoolal lu mën a rey ci biir nu mu toll. Lu toll ni doomu aadama ngay ndékki, di añ, di reer, te li ngay lekk génnul. Loolu naka la mën a baaxee? Dégg, kii ku ma ko jox, toogal un mois doo dem wanag. Boo ko jëlee ci bis bi da ngay dem wanag, te traitement bi, diiru traitement bi, bis bu ne da ngay dem wanag force. Ndax li logique te war a mën a nekk, dégg, mooy doomu aadama ak ni ko Yàlla bindee, lum néew na bis bu ne donte benn yoon la da ko war a dem toilette. Bis bu ne donte benn yoon la. Kii nag boo ko dee jël da ngay am résultat double. Képp ku ko jël nag, yiñ ci wax yépp gisoo ci ay waay, dégg na la woo. Dégg na la woo. Bu dee 3 heures du matin, dégg na la woo. Dégg, sëriñ si bari nañ waaye wuute nañ. Dégg, man dama am xaas ci sëriñ bi. Dégg, wax naa ba tàyyi, dañ ma asraar loo. Kuñ asraar loo ak ku asraar loo sa bopp bokkuñu. Dégg, wax naa ba tàyyi, mecc mi dañ ma koo sàmmloo. Billaahi la si képp ku toog di werante Abdou Khadir mii man na maa fay ak mënu maa fay, defal lu jaaduwul. Yow laay woo na la diw dama koy fay. Wax la nga dégg ba noppi, du ma bàyyi ba mu daanu ma koy wax de. Ñu naan da koo gis. Dama bu ma koy daane laa lay woo, billaahi.
Kon ñi fooy seet di joxe ay chiffres, yow tey jii bu ñu arrêté wul, looy def?
Billaahi la si dégg, métier bi waxuma ñoom, dama leen a jëlale. Waaye képp ku koy fooye ma fay la ñi ma fayee ñooñu ma la wax. Dégg, xanaa xamoo ne fay sëriñ moo ma gën a yomb ci li may def. Ana la newoon fii léegi? Jox ma mbuus bu ñuul bi. Dégg, li mas nga koo gis ci sa émission. Gis nga nim dankaloo. Dégg, lii mooy li gën a néew ci li may toroxalee doomu aadama. Képp ku ma tooñ wala nga yàq mecc bi, su ma neexee kii, dégg, ma liggéey ci loo xam ne billaahi lasi su ma noppee ni mbaam di porte porté noonu ngay def ci jotaay bi, jotaay boo toog.
Ak sëriñ si niñ bëggee xadara.
Da nga am gàcce de.
Bëgg jotaay.
Billaahi lasi ku ma ko def, dégg, da nga porte porte ne ko mbaam di defee ci jotaay.
Waaye ci lii dama ko gis rek sama xel dem ci nopp. Man gis naa nopp yoo daan liggéey, daan ko liggéey ci ñàppantaan. Ana ñàppantaan yi?
Dégg, da nga ma yëngal rek. Ñàppantaan, dégg, noob googu boo maa ngi koy def ba tey, waaye boo gisee ma wàññi ko, noob la goo xam ne day continuer ilaa yawmi diin, day des ci day dugg ba ci biir bàmmeel. Xam nga lu gën a metti nag li tax ma bàyyi ko? Dégg, dama koo defal nit, soxnaam wàcc liggéey, mu continuer na daa bëgg soxna si. Subaa ngoon ñu koy fekk ci bàmmeel bu muy toog. Ma xam ne kii mii nga bëgg a def lépp.
Kooku trafiquant la de.
Ah, jéggi na ko moom, yegg na si, nee na buñ ko mënee suulaaleeg moom sax nañ ko suul. Boobu nopp jéggi na dayo. Moo tax ñàppantaan bi nag, dégg, wàññi naa ko. Ku ko bëgg nag dama la koy defal de.
Waaye moom la engagé, moom mi ko bëgg.
Moom la engagé.
Loolu leer na.
Waaye mi ngi fi.
Ay ci numéro téléphone noonu Cheikh Abdou Khadir Ndiaye mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, ñu ñëw ci néew kattan, li muy yàq bëri na, waaye yaa ngi ciy saafara lu bëree bëri.
Jërëjëf, dégg, bi nga ko laajee sama xol dafa sedd lool.
Ndax dégg jamono yi ci ginnaaw génn naa fi génn bu soree sori. Liggéey ci garab goo xam ne kàttan néew kàttan mas naa cee jàmbaar ndaka jekk, waaye dégg bii ma ci am nii, bu fi mas a jaar bu ne bii moo ko gën. Ndax dégg comme dañuy liggéey ci asraar, waxoon naa la ne la dama bëgg lépp lu may faj ci 7 waxtu wala ma koy faj ci 7 suur, dégg heure su ma xëyee maa ngi def loolu nu ma fexee ba am garab boo xam ne dama koy traité ci benn waxtu. Lu ma doon faj ci 10 fan, maa ngi fexe nu ma koy fajee ci 3 fan. Lu ma doon faj ci 3 fan, bés bu ma xëyee maa ngi fexe nu ma koy fajee ci benn fan. Néew kàttan dégg képp kum sonal, billaahi la si bul woo kenn, ñëwal ci man. Dégg garab bi baa xeeboo ko.
Sachet bi ndaw na de.
Ni nga ko xeebee xam naa noonu la ko say morom di xeebee, waaye dégg kii tukkil naa ci àdduna.
Sachet bi.
Billaahi la si dégg kii su ma la waxee garab yi ma ci boole da nga naan déedéet, da nga naan yooyu fan la war a mën a am ci Sénégal. Garab yu kenn musta dégg. Garab yoo xam ne dégg boo ci sëppee dégg am ma may la bi.
Jërëjëf.
Dégg boo àggee mos ko, loo ci gisu toogal fii ne ma gisuma ko. Dégg wutal café rek tàngal wala meew def ci naan, lu simple la, neex a naan bay bëgg a dee. Dégg baa yor nga soxna.
Li nit mën na ko ñaan naan ñaan.
Soxna si jege na la.
Waaw, ma ñi ma koy seetal.
Kon denc ko. Dégg denc ko. Xam naa li ma la wax, denc ko. Dégg kii boo ko naanee dafay marqué ci lu gaaw a gaaw. Match bi day démarrer de. Amul ma dem te ñëw sax nag.
Kon autoroute bi la.
Jéggi na ko. Dana xeebu lool, waaye dégg kii amul lu ko man ci néew kàttan. Ak lu la ko mën a teg nag ñëwal. Da nga koy jël léegi gis ko léegi. Boo toppee traitement bi 7 jours moom kàttan da nga ci yor loo xam ne boo deful ndànk dañ la génn réew mi de.
Waaye ku xëpp ndox mu yàqu.
Dañ lay génn réew mi dégg. Lii ku topp traitement bi ba mat xajatoo ci réew mi de.
Cheikh Abdou Khadre, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Sëñ dégg santaat Yàlla bu baax di leen sant. Buñ koy wax day diis ci ñun. Ndax dégg dañ amatuñ temps ci daara ji lañ nekk léegi. Daara ji bees jooju ñu doon inauguré léegi ci laa xaw a toog. Doomu aadama yi dañuy woot rek naan sëñ bi dañ laa déggut, sëñ bi kañ ngay def émission.
Dëgg la, ñu ngi koy laaj lu bari.
Waaye dégg dafa am wax joo xam ne waxoon naa ko. Nañ ci bàyyi xel. Sama liggéey ñetti étape la, bu njëkk bi jàll na, deuxième étape bi nag suñ borom moo dogaloon ne daa war a jaar ci asraar da cee bokk. Deuxième étape bi day bëgg a jàll, troisième étape bi nag sañ dégg asraar da ciy génn ba set wicc. Loolu na ko doomu aadama yi bàyyi xel.
Nit ñi jëm bu boobaa.
Boobaa dinaa fi samp leneen xëy na. Waaye bu dee suñ jëmm ji moom sëñ dégg Yàlla baax na. Waaye daal ñu ngi xamal mbokk yi ne lépp lu baax ci ñun dégg nañ ko teel a jël. Waaye dégg ak lu jamono yàgg-yàgg, métier mi buñ demee ba jël asraar tegee ne ko sarante wu ci leneen, nekk ca daara jaag jaamu Yàlla gi, ndax dégg daa am lu ñuy xaar ëllëg. Dégg baa yëng nga ne bu ëllëgee damay bokk ci ñuy ràmmul sëriñ bi. Ba booba dégg man sëñ bi damaa sos. Loolu laa bëgg a waajali nag. Billaahi loolu laa bëgg a waajali. Ndax su ma sañoon waxuma sama mbokk waaye ku xam sama tur dama lay ràmmu ëllëg. Loolu nag dafa am lu mu laaj. Ndimbal da say fekk loxol borom. Ci kanam tuuti dégg damay dem ci des troisième étape boobu ci lay nekk. Waaye boobaa métier bi duma ko bàyyi noonu de. Nañ xam ne sama ñaari bët laa ci teg. Ni ma ko waxee léegi ku ko ci defit ñu jaar foofu. Bëgguma faa àggaat. Kon dégg wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ayco dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Abdou Khadir Ndiaye waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.